Na ci li nga xam ne loolu la am council bi promise on ñi nga xam ne ñoom ñooy am waa KMC, mooy dat Serekunda West mini stadium. Yow nag, Yàlla dafa def nekkoon nga ci committee bi here and there. Story bu KMC joxe ak the other story buñ dégga, ban moo si dégga si yow sa gis-gis?
Xam nga.
Si football field boobu noonu, because football field boobu noonu, coow bari na, wax bari na ne Africell dañ ci génn because of nguur gi ñoo xoxotal gars yi. KMC dëgga dëgga bugga nañ koo liggéey, but again nguur gi tam ñoo indi li nga xam ne loolu moom mooy blockage bi. Yow loo xam ci loolu? Because yaa ngi woon ci committee bi, so you are perfectly placed pour understand yenn issues yi.
Xam nga luy problème bi mooy Gambia dafa bëri ñi nga xam ne tey dañ dee yaakamte joxe xibaar. Am nañ fi ay yenn so-called journalists, sorry to say, but dañ dee jël yenn responsibility yi nga xam ne du seen bos. And dañ si dee dugal too much of politique. Gis nga yëfi Serekunda West boobu noonu, I can vividly tell you, almost 90% of ñu si dee wax yëpp xamuñ ci dara li leen leer. Man nag kenn du ma explainal, man maa war a explain loolu. Because maa ngi ci biir te understand naa ni fa demee. Toog nañoo Talib Ahmed Bensouda, toog nañoo Africell si problème boobu noonu. Waaye ñun ñëpp xam nañ ne loolu was just a scam. Scam bu gën a mag bu gaay musa dóor Serekunda West mooy boobu. Waaw, pa.
Scam bu gën a mag.
Scam bu gën a rëy.
So léegi naka la gaay scamé?
Waaw, nuñ scamé mooy
Naka la Talib scamé youths of KMC?
Waaw,
because soo xoolee tamit ground bi Serekunda West, youths yu bëri ñoo ko dee use.
Ñoo ko dee use.
Ñi nga xam ne dañ love sports.
Definitely. Soo xoolee number of people yu dee dem Serekunda West pour am activity foofu noonu, soo ko compté du jeex. Serekunda West dañ desperately needoon ku leen a jàppale pour jéem a try pour uplift park bi. You understand? And then buñ demee ba toolu ci waxtu, ñu feel ne KM ñoom ñoo war a nekk di custodians of all the parks yi nga xam ne ñoo nekk KMC in terms of supporting them financially and doing a lot of other things, because yeneen mayor yu fa nekkoon, loolu la gaa yi doon def. In fact, dafa am yenn parks yi nga xam ne tey former mayor bi ñoom ñoo ko defar. Waaye when comes to Serekunda West ak project bu nga wax ni, demoon nañ si Talib di saaku ndimbal, mu joxoon park bi ultimatum, ne leen ne moom li mu bëggoon mooy ñu delloo park bi mu nekk under KMC 100%, because park bi demoon na ba tollu waxtu bi nga xam ne community bi dañ ñëwoon ne dañoo jël park bi from KM, because KM, they were not doing anything si park bi. So ñu demoon ba succeed in doing that. So at some point KM was not playing any part si park bi. Ok, so buñ demee foofu noonu, li mu waxoon mooy da ngeen ñoo delloo park bi, then ñu mun nañ leen a try utal leen kuy support, ku leen a support, ngeen make certain infrastructures. So buñ demee ñu feel ne xëj na waaw, loolu should have been done. Léegi ñu ne waa léegi park bi dinañ ko delloo. Léegi yow, what do you have there for the zone? Moom amoon na prior communication with Africell without the management of the park being involved. So bu loolu xewee, mu engage Africell, won leen ne lii ak lii ak lii laa bëggoon pour ngeen def ak am zone bi. The funniest part of it is Serekunda West signed contract with Africell.
Serekunda West ñoo sign.
Serekunda West signed contract with Africell.
Ok, signut ak Africell.
No.
Ok.
KM ñoo dem waxtaan ak Africell through Talib Ahmed Bensouda, indil ñu benn two pages ne loolu mooy contract agreement. Yow mënuloo sign that kind of contract with just two pages. Man bu ma going through that document, no, I was like, because man dama ñëw fekka the contract has already been signed. So buñ signee loolu noonu with Africell, ñun suñ intention mooy woon we definitely want to see the contract. So contract boobu noonu lijjanti nañ ko, lijjanti nañ ko, because nekkutoon sax Serekunda West si seen coffers, dencuñ ko woon sax. So that certainly means Serekunda West dañ fa nekkoon rek pour déglu lu leen KM wax, ñu def loolu. Ok, yow dem nga am ak agreement boobu noonu with Africell. So yéen Africell ñëw na, time boobu ñu ngi waajal mayoral election bi, nga ñëw forcer Africell pour ñu def, pour ñu lay a stone. Ñu def the laying of that foundation. But Africell buñ fa demee, ñoom they made it very clear to us ne ñoom, even at the time buñ doon lay foundation bi sax, ñoom they were not even ready with this contract that they supposed to have with the zone.
Because yow yaa ngi lay a foundation bi nga xam ne yow amuloo contract, joxuñ la ab BOQ, xamuloo sax kana war a ñëw def job bi. Foundation kañ soo ko layee kañ ci following week wala following month, project bi war naa mun a commencé.
So da nga jàpp ne Talib dafa dem rek teg xeer ne kaay leen ñu nataalu vidéo yi ñëw.
Dafa ñëw teg xeer, oo gaay, oo media bi, forcé park bi ne leen jox naa leen nangami xaalis, try leen ngeen mobilize schools yi ak yooyu. Mbiri xaalis boobu noonu sax indi woon na problème, mobilize leen schools yi ak hunting ak yooyu noonu, gars yi ñëw attend. So ñu jox leen that money, that was the money that they used to mobilize youths and everybody ñu ñëw taxaw. Soo ko xoolee sax, am na ñi nga xam ne tey kii player leen si zone bi sax nekkuñ woon foofu, pare wu ñoo dem pour wane seen boppa, because dañ gis ne loolu teguñ ko woon ci yoon. Even the alkalo was very bitter about that, because moom sax involve ñu ko woon si whole process bi. So ñoom dem nañ ñu teg a stone ak yu demee noonu, wan nit ñi ne lii project bu war a mun a taxaw la. And then ñi nga xam ne understand ñu woon, ñëpp ñëw di ko embrace, Talib def na fi lu kenn musuta def, Talib def, of course def na fa lu kenn musuta def, because scam nañu scam bu kenn musuta scamee Serekunda West. So at the end of the day, lii moo xew. So ñun bu ñëwee gis nañ ñu ngi doon toppa yëfi contract bi, Africell dañu wax ne ñoom they have nothing to do with us. Ñun ñu dem si Talib. Talib won ñu ne, you know, moom sax dafa fed up si lii. So you go to them, if they are not willing to do it, ngeen cancel ko, ngeen ut leneen loo leen a def. Moom, he does not even want to play any part at some point. So su nekkee yow dëgga dëgga yow you have a contract with them, if they fail to actually do what they're supposed to do, legal measures supposed to be taken. But yow, you didn't even want us to do, because yow feel nga ne, you know, li nga ci bëggoon am nga ko ci. So ñoom lu gaa yi doon wax ci media gi yëpp was never communicated to Africell. Ñun bu ñu demee Africell, we asked them about that. Laajte nañ leen ne lan ñu, because ñun dañu wax ne government bi ñoo stop this project. Africell dañ ko deny. Ñu ne there was no time. In fact, ñoom àgguñ level boobu noonu, level bu government war a ñëwee stop project bi. Ñoom project bi startuñ si woon dara. Could you imagine? Ñoom ñu ne ñoom they didn't start anything on this project. So ñoom government, ñoom àgguñ sax to a level where government should intervene to tell them ne stop the project. Ñoom they didn't communicate with government. They have no communication about this whole process. So ñoom ñoo ko nekkoon di use against the government pour ñu am si political points ne government ñoo stop this project from actually being implemented. Man personally, man, I was the one that was asking it because I was so interested to know why this happens. Because ñun pare woon nañ koo jël up to the level of government. Because ñoom ñu ngi doon jël government in connection to the Minister of Youth and Sport. Ñun dañ bëggoon a am a courtesy call to the ministry about this whole thing. But Africell bu ñu waxee ne ñoom lii happenut te musuta happen, government musu ñoo waxtaan ak gaay ci lii. Ñun foofu lañ beeree affaire yi, ñu xam ne loolu dañ ko doon use pour politique kese. So affaire yi nii la fa demee. After Africell si seen bopp dañu wax ne nañ fàtte about that contract. Boobu was 100 million plus. Ñu ne nañ fi génn, ñu try to build another thing, ñu seet naka la ñoo def. Si lañ ama gaay beneen contract boo xam ne Africell dañoo sponsor zone bi every nawetaan with 300,000 dalasis to support the League Cup. That was the agreement that we have with Africell at the later part. But that bigger project bu ñu Talib doon wax was never there. Dañ ko use on to politic, and then they succeeded in doing what they wanted to do, and that was the whole thing.
That was the whole thing. Very interesting. Fii ci biir kër gi, Tidiane Jaaju moom la ñu waxtaanal.